Bayo sigil nga lislaam, Bayo sigil nga lislaam, Allah Cheikh Bayo sigil nga lislaam, Cheikh Bayo.
أطيف سرى أم أن ركبي يمما، مواطن خير الناس للسير صمما، فهل يا ترى أني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. الله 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 يا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa jëmm, di leen invité ci guddi gu mag ñu koy wax la nuit de la Fayda. Le 14 mars lay am incha allah au Grand Théâtre à partir de 18 heures. Na ñëpp ñëw mu fees del, ñu fësal yonent Yàlla Muhammad, xam ne mooy dëgg te mooy jëmmi dëgg. Incha allah bii 5000 francs la, VIP 10 000. Na ñëpp ñëw, bu leen ko kenn nettali. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.